Mbir mi nga xam ne lëmbe na réew mi, Sénégal yi, ku nekk ak jàngit bi ci am. Tey bu ñu xëyee gis Mame Makhtar Gueye mu daal di publier, remercier le directeur général de la police nationale Mame Seydou Ndour, ginnaaw ba mu détaché des éléments de la BIP, oui, brigade d'intervention polyvalente, pour la garde rapprochée du vice-président de l'ONG Jamra. Dafa mel ni yëf yi moom, ça devient de plus en plus corsé laa ko mën a tuddee.
Matar Gueye.
Oui.
Maa ngi koy nuyu di ko jaajëfal. Xam nga Alburax, ñoom yàgg nañ mëne combat bi, ONG Jamra. Mais da ci am loo xam ne boo ko communiqué, surtout nga jàkkaar la ñoo xam ne ay lobby lañ, yor seen agenda comme ni ñu ko tàmm di waxee, yor seen programme di ko teg. Sooy communiqué loo xam ne da leen yàqal seen agenda boobu noonu, te nag am na nooy waxee. Te yow liste ba nga yor, nee nga ay kilifaa ngi ci biir.
Waaw.
Amee attends, quitte à ce que jël liste bi yóbbu ko ci force de l'ordre yi, ñu def seen enquête. Mais wër di communiqué bi naan yor naa liste, yor naa liste, dama koy génne, dama koy génne, pour lan la? Te nag liste bi am ñu ci nekk ñoo xam ni amaana bis bu seen tur génnoon ci pénc mi, liñ téye ci àdduna yëpp mën nañ ko ñàkk.
Loolu am na.
Moo xam seen famille la, parce que ñenn ñi dañoo yor njaboot. Moo xam fa ñuy liggéey la, parce que fa ñuy liggéeyee amoon na sa réputation ni muy yàqoo moom dootoo xëy. Yëpp maanaam nekk en jeu, nga toog naan liste bi, liste bi boobu ba tey. Quelque part da ngay sàmm sa bopp ci mbedd bi. Moo tax keroog ma toog fii nii la Alburax, sooy xeex ko yor agenda, da ngay yor agenda comme moom ci sensibilisation, ci wër di waxtaan. Dëgg la, mën nga xeex pour loi am, mais avant loi di am, ban taxawaay ngay am ba fii ak 5 ans par exemple? Nga ne fii ak 5 ans de, waxuma la sax góor jigéen du amaat Sénégal, mais ñi ci duggoon sax daa fexe bañ génnaat ci. Ban programme nga teg pour loolu? Tamit lu jar a bàyyi xel la, du question ay rassemblement ak organiser ay sitting nangam ak nangam, déedéet. Agenda bu leer ngay teg li suñu dëkk bi, valeur yaa ngi yàqu, jikko yaa ngi yàqu, lan la ñu war a mën a teg ñun? Xam nga, ànd sàmm jikko yi. Jikko ji ngay sàmm day fekk mu exister.
Ñoom dañu ngi joxe ultimatum sax nag.
Mooy li ma la wax rek.
Oui, le 8 avril.
Te gis nga, wax la dara, mbir mi du caage ne ay Ousmane Sonko signé woon na ko, signé ko sous réserve. Le débat n'est pas là. Moo tax ma la bu dee dañoo jàpp ne lépp politique la, liñ bëgg duñ ko am.
Très bien.
Alburax, Sénégal kañ lañ voté loi bi criminalisé chanvre indien? Ca Latif Gueye.
Oui.
Daa wàññeeku?
Déedéet.
Vol de bétail, 2017 lañ ko criminalisé. Ba démb fii, démb vol de bétail am na ci réew mi. Amaana sax daa gën a yokk. Fi ne ni ñi ngi wax ci waxu nu ñuy def ba sax ku yorete say gàtt nga utiliser GPS, di leen takkal ay puces GPS pour ñu mën di leen localiser, ndax léeg-léeg bu seeyee diggante ñuy enquête ak yooyu day fekk bay wéy na mbuus. Kon est-ce que dañuy criminaliser daal ni waale combat bi jeex na, wala nan la ñuy def? Te li gën a doy waar ci affaire bi, waxoon naa la ko fii keroog ne la nañ ko encadrer, leeral champ d'application. Man sax doolewaat naa ci, nañ ci boole sax même apologie bi ko koy def. Moo xam artiste la, moo xam comédien wala influenceur wala ko yor compte TikTok am ak ku mën a doon, nga gis ko muy def loo xam ne leer na ni bu ko ci xale yi royee ci fee leen jëm, dañuy dugg ci waxu LGBT yi, ñu ne ko ràpp ci kaso bi tëj moom, wala ñu fëgg ko amaana boo xam tëj compte am. Est-ce que xam nga ni chinois yi moom TikTok sax dañ ko limité seen dëkk? Dafa am TikTok boo xam ne uniquement pour xale la. Ñun la dañ ko yor lu ñu neex de. TikTok yi ngay jàpp góor gu ni léegi léegi ngaar di def yoo xam ni dangay doo xam góor la wala jigéen la. Même bu dee du ci gaay yi, kooku mi ngi xëcc gaay yi ñu dem ci. Mais yëpp dañ ko ci war a boole.
Oui.
Yaa ngi dégg. Beneen bi des mooy Alburax, dafa am lu ñuy tuddee, te dama dégg Ousmane Sonko daan ko wax logistique, ba ci ni ngi bindee loi, benn mot kese mën nga ko ciy dugal mu jaxase loi ba. Yaa fàlle que nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Cool lu ñu fi juróon. Virgule donc mën nga ko dugal ci bi nga bind loi, virgule def ko foo ko war ta def rek muy indi problème. Yëpp nañ ñu ci dimbali, nañ ko defar ba mu leer. Nga ne bu ñu ko voté, loi bi du am benn équivoque, du am benn werante, ba pare ñu bind ko ci lexique bu yomba yomba yomb, nga xam ne français bu leer, encadré ko, teg ko. Alburax, fii réew mi jàpp naa ne képp kuy responsable bëgg nga ngóor jigéen gi ñu dimbali la ci. Parce que say doom ak ci mbedd bi di jàngi école, di dem di ñëw, xamoo ku ñuy dajal. Kon dafa doon loo xam dañuy àndandoo def ko, du caagee ni ay imposé ba pare yaa ngi toog doo xam sa wax ji lan la rax. Ay déposé woon nañ ko fi, ñu rejeté ko. Ñen ñoo ko rejeté woon? Te pourtant ñoo ko rejeté woon, tey jii am na ñu taxaw ni dañuy porter combat pour ñu criminaliser ko. Kon ñoom ñi mënee combat bi, moo xam ànd sàmm jikko yi la ba ci Abdou Karim Gueye xurum xaax ak ñi mu àndal, Gis nga, buñ ci bàyyee politique yi dugal ci seen loxo, mooy li ma waxoon sànq, di ko utiliser à des fins politiques, ñoom seen bopp dinañ dem ba dañuy réer seen combat bi. Te am na loo xam boo ko mënee pendant des années te ci teg ay jéego muy avancé, li lay wax ne ñoom Mame Matar Gueye ñu ngi ci yoon, nan lañ ko menacé ba tax waa GIGN di ko indi booleeg élément bu ko gàtte. Kon ça veut dire que ni fi mu teg tànkam foofu la, am na ñu mu laal.
Dafa mel ni fi mu teg tànkam wóor na de.
Waaw, kon am na ñu mu laal. Léegi nag ban étape moo ci topp? Est-ce que ñooñu di la menacé, criminaliser affaire tax na ñu bàyyi la? Foofu la wax bi nekk. Beneen bi ci topp mooy, te nag digguma nit ñi sore ci Alburax. Damay dégg dossier bii ñuy wax ni en 2019 kii ñuy wax Pape Cheikh Diallo amoon na fi problème ak ko tudd Cheikh Diop. Dégg naa ñu koy wax 2019. Xaw ma ndax dëgg la am déet nag. Mais bu dee
Te Cheikh Diop sax nag fexe nañ ba loqati photom wala vidéo.
Am na photo bu ñu génnee.
Ci génnug àdduna Nicolas.
Nicolas.
Ba nekkoon ci Sud FM.
Waaw, ni ñoom ñaara àndoon ba ñu fay ñëw.
Oui.
Waaye léegi question bi may posé, xam ban la, Alburax? Dossier bu amoon 2019, dossier boobu nan la mujjee? Dañ koo nëpp nëppal wala dañ koo arrangé wala est-ce que xam nga ni coow li yëpp la xewoon 2019, bu ñu ko fajoon dañ ko waroon a fajee, amaana lii du yegg si fii.
Déedéet, du yegg si.
Wala déet? Ci nit kuy jiñ naan diw ma wàll sida, damaa dañoo séq sëy mu wàll ma sida te tey ko ci ñaari góor la, war nañ koo nëpp nëppal?
Déedéet.
Waaye léegi damay laaj Alburax, le procureur de Pikine la Dicko.
Saliou Dicko.
Saliou Dicko.
Ñu def liggéey.
Non, Saliou Dicko, félicitations. Félicitations et du courage. Alburax, Saliou Dicko, yàlla na ko Yàlla sàmm ak ñi mel ni moom.
Amiin yaa rabbil alamin.
Ak le commandant de la section de recherche Kër Massar, yàlla na ko Yàlla sàmm ak ñi mel ni moom. Xam nga lu tax?
Oui.
Non, dimbali nañ ñu bu baax a baax. Parce que nag nit ñi bu ñu yaakaar ne dossier bi mel ni mi ngi doog a excédé, daan na am.
Daan na am.
Ñu ko daan lijjanti. Cette fois-ci au moins daje nañu ko intègre, ko xam ne dafa am responsabilité sociétale bu ko engagé ci la muy liggéey te mu xam ko lool. Lii amaana bu ñu ko médiatiser loon, est-ce que dinañ ko traité nii? Parce que 2019.
Oui.
Bu doon nit ñi yëgee nañ ko nit ñi yëgee bii nii tey, est-ce que coow yi dina am tey? Moo tax gis nga responsabilité boo nekkee en poste, yenn yi nga naan garaawul ak yu mel noonu mën na jur conséquences yoo xam ne amaana sax du la fekk. Kon dama bëgg ñu mener enquête. Bu dee
Ci biir enquête bi maa ngi dégg tey ay soirée partout xaw ma.
Maa ngi ñëw ci laa jëm si. Par exemple, parce que Alburax, bu fekkente ni laa wax li ma liir noonu la demee.
Waaw.
Que ni en 2019 kii ñuy wax Cheikh Diop ak kii ñuy wax Pape Cheikh Diallo demoon nañ ci ba portante plainte, xamu ko porte plainte moromam ci dañoo sëy nga wàlla ma sida te tey kooku yu xamul yu noonu. Ña ko nëpp nëppaloon ca yooyu jamono, arrangé ko ca yooyu jamono, nañ yëg ni ñoo ñu indil coow lii.
Dëgg la.
Kon diggante 2019 ak 2026 bii, képp kuñ fa wàllaat te tey ko, moo xam soirée partouze la wala leneen la, yow ma bàyyi woon dossier bi ñu arrangé woon ko, sa responsabilité ngi ci biir. Dama xamul nag parquet ba xam lan lay def ci loolu, parce que yu mel nii dañ ci war a taxaw.
Ak ñi ñu dénkoon enquête ba quand même.
Amee tamit, mais na ci nan lañ ko lijjantee ba eggul tribunal?
Oui.
Lañ bëgg xam.
Oustaz bañ tey wax naan da caa bokkam di.
Dégg ak ku ci mën a bokk.
Man de gis naa koo xam ne ki ñuy wane naan mooy oustaz bi, xaw ma imam bi, bu dee kooku la dee loxo dina daj gémmiñ de.
Xam nga Alburax, lan nga comprendre?
Kooku dama ko xam de.
Gis nga milieu bi, Alburax.
Woy na fi kilifa ga woy wu rëy barki démb fii nii, bu fekkee kooku la.
Dégg nga li ma la wax, dama la milieu bi.
Waaw.
Am nañ seeni oustaz bopp, am seeni imam.
Imaamu bopp.
Am seeni sëriñ.
Imaam boo xam ne mos a jiite.
Am seeni sëriñ. Te nag Alburax moo tax dara de, gis nga li ñu ne LGBT.
Waaw.
Boo demee ci àdduna bi, ils sont à tous les échelles de décision. Yaa may dégg de, ci àdduna bi foo leen foo xalaat nga instance boo xalaat ci dëkk bi, àdduna bi ñu.